Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sindia, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku diaspora bi, salaamaaleykum également mbokku Sénégal. Sindia nag maa ngi ñëw si yéen après parce que dafa am lu ma bëgg a leeral sur la famille Farès ak Kirène. Donte enquête yi pareegul, mais dinaa ñëw Sindia pour am lu ma expliquer. Donc le sort de Kirène, génnoon naa pour alerter autorités yi, wax leen ne Kirène, il faut que zone boobu ñu jóg ci, parce que en commençant par l'usine de Kirène bi nga xam ne mooy defar ndox bi, bi nga xam ne la famille Farès bi ma génnoon fan yi xaw ci def ay révélation, ndax ñoom nee nañu dañoo am doole, mën nañ buum di bummi biir Afrique, ba tax lu leen neex la ñuy def askan bi, kenn du ci àddu. Ci biir loolu nag suñu enquête dafa révélé yu garaaw ba ci ay Vanous ñëw ci askan fekk ko ci dëkkam li mu moom cosaan ay maamaati maamam, nga ñëw parce que am nga xaalis, yaa ngi exploité askan bi, ndax quelques miettes yi ngay fay impôt wala jamonoy nguuru tappale am na ñoo lëkkalool ci biir nguur gi. Moo tax Vanous daanaka haricot yi muy bëy su desee sax yi nga xam ne haricot bi jarul, non seulement du ko jox, bugg ko may askanu Kirène, mais bu ko sànnee da koy tuur. Maanaam parfois sax dañuy dem ba def ci ay produits pour kenn bañ ko jël, pour ngeen xam dimension nit ñi nan lañu bañ a ñàkkee wekk sénégalais yi ak nan la soxorte mën a egg. Te Vanous ku ne xam na ne zone boobu am na ay problème yu bare bare yu fa am, ba ci ay sénégalais yu jógoon pour ñëw def comme ñoom, mu am ay problème ci yeneen lotissement ak yeneen affaire yooyu, dinañ ci ñëw peut-être ak yeneen gars yi. Mais juste pour vous dire que Kirène tey aéroport jël na seen suuf, ñi nga xam ne seen suufu maam lañu, seeni tool yi, aéroport bi ñëw jël plus de 2000 parcelles yoo xamante ne ñu ngi woon foofu, clôturer ko suufu Kirène. Autoroute bi ñëw jaaraat foofu, jëlaat yeneen suuf yoo xamante ni village bi des hectares dem ba boru Ciki sur des kilomètres. Te aéroport bi fi mu toll nii, à part femme de ménage doomu Ciki liggéeyu fa liggéey bu am solo, à part femme de ménage bi aéroport amee ak léegi ak ni ñu toroxalee doomu Kirène, Kirène lay wax quoi, à part femme de ménage amul benn doomu Kirène buy liggéey liggéey boo xamante ne au moins liggéey la boo xam ne yenu na maanaa. Liñ leen di doyee ñoo jël seen suuf di leen toroxal. Même ñiy béy foofu, mbéy mi bu desee, li ma leen di wax dama leen vérifier, bu desee haricots yi Vanous di béy, bu desee dañ koy tuuri, te buñ ko tuuree sañ nañ cee def produit pour que waa dëkk bi bañ ko mën a jëfandikoo quoi, bañ ko mën a dem dëkk bi waruñu ko jëfandikoo, dañu war a tuur produit. Te ay nit, ay doomu aadama ngeen ñëw jël seen suuf, jël seen lépp. May laajte nag lan la nguur gi di xaar pour foofu, parce que je vous ai dit, même l'usine de Kirène là bi nga xam ne ci napp ndoxu gaa yi la ñoo jël nappu ndox bi, jël turu Kirène protéger ko, fayul droit d'auteur, fayul dara. C'est-à-dire doomu Kirène bu nangoo bu bëggee liggéey ak turu dëkkam actuellement munu ko, parce que nom de domaine bi Kirène, waa kër Farès protéger nañu turu dëkku jàmbur, moomal ko seen bopp, fayuñu droit d'auteur. Ba pare ñi ñuy liggéeyloo foofu di leen jaamloo, amul kenn kuñ fa embauché. Te ay passé bi liggéeykat yi commencé di wax, ñu dàq ci ñu bëri, jël ay yeneen société pour sous-traiter. Loolu tax nguur gi dafa war a jóg, am na ay urgence, am na yoo xam ne kenn waru ci xaar. Nañ dem ñu xool sooru Kirène, parce que mënuma comprendre ñoo xamante ni tey boo demoon 2021, 2020, nga xool déclaration fisc yi, la famille Farès là, ah, boo demee xool bu Bati Plus dafa disparaître impôt et domaine. Nan la loolu mën a nekkee Sénégal? Nañ dem vérifier 2020, 2021, entre âge yooyu, seen déclaration état financier, c'est li ñuy déclarer ba pare mu disparaître ay traces. Ñoo xamante ne tey am na famille yu jóg ne suñu papa daf leen ameloon 15 000 ay créanciers, dañ ko bëgg a rembourser. Ñu dem seen xool seen comptabilité, seen archive yëpp, ñu ne déedéet, gisuñu bor bi. Kon ñooñu am na lu ñuy rawale, am na lu ñuy seeyal. May wax nguuru Sénégal, am na loo xamante ni munul xaar, urgence la. Donte liggéey amul Sénégal, mais am na ñu koy exploiter di toroxal doomu sénégalais yi, parce que nee nañ liggéey amul, donc dañ leen di jaamloo mbaamloo leen. Loolu moo xew Kirène. Il faut ngeen jóg ci Kirène. Waxoon naa fi mbiru pharmacienne bi nga xam ne 20 ans bi aéroport bi di doog a toog, ay liggéeykat di fa am accident de travail bu fa amoon, usine ya fa ne, moom moo fa nekkoon ak pharmacien di sonn di xaar ne aéroport bi su ubbee man dinaa ñëw, au moins ma mën a rentable. Mu muñ loolu yépp plus de 20 ans. Aéroport bi ubbi, biir direction de la pharmacie ak ci biir aéroport bi ñuy mbuxum pour xeex ndaw soosu, pour indi kumba am ndey, kumba amul ndey. Li xew ci zone Kirène bi, na nguur gi jóg ñu dem xool foofu, sinon fi mu jëm du neex. Munoon naa fi wax lu bari nag, mais junj doy na boroom xel. Da ngeen bëgg ñu wax leen liy xew ci dëkk bi. Bu ñu leen waxee, jóg leen ngeen dem lijjanti, parce que doomu sénégalais yi ñooy sonn, te ci yéen lañu yaakaar fal leen ak lu méttee méttee métti pour yaakaar seen yaakaar ñëw. Dem leen ngeen taxaw doomu sénégalais yi. Zone Kirène boobu, dem leen ngeen xool leen, dem leen ngeen xool leen, parce que lu mel ni Farès, man mën naa wax ne tey jii suñ ko contrôler, 500 milliards war na ko mën a fay état Sénégal. Macky Sall doomu sénégalais la comme ñeneen ñi. Donc yeneen tappalekat yi, ni ñu mënee toppee ay Farba Ngom, ay ñeneen, nañ topp yeneen tappalekat yi. Bu yeboo ñu def 15 000 emplois ci biir, par force la, par force la loolu, parce que ñi ñuy employé suñu existé wul woon, ñoom duñu def bénéfice boobu. Te gémmiñ bu Yàlla sàq jox ko lu mu ko dundee. Il faut nguur gi ñu dem ba jusqu'au bout ci seen volonté. Loolu la leen sénégalais yi di xaare. Nañ dem ñu xool Kirène, depuis ci aéroport bi, ci Vanous ak ci famille Farès bi. Nañ dem xool loolu, moo gën quoi, parce que à force de dire les choses et que rien ne se passe, parce que tey jii employé yi ñu dàq foofu, ñu jël ay 10 ans, ay xam nga 15 ans, kenn embauché wu leen. Tey ñëw nañu, wàññi nañ leen, ñu ngi xool. Ah, nañ xooli loolu. Pour wax aussi ñi nga xam ne su ma bindee dañuy bëgg man ma def ci audio wala def ci vidéo, juste pour wax leen ne wax ngeen dëgg, mais am na ñeneen ñuy live, ay Mollah Morgun, ay Akhenaton, ay Skysoft ak yeneen, bëri nañ yoo xamante ne mën ngeen leen déglu. Man duma live pour ut ay vues wala affaire yooyu. Sama live day am cible. Su ma ko sànnee foofu, ki may waxal na ko dégg rek, parce que booy live di def audio di, c'est comme si da nga bëgg populisme, nit ñi di la dégg, di la song, te yooyu doxuma ci yooyu. Maa ngi jégalu bu baax, moo tax sama bind mooy ëpp li may wax. Donc pour revenir sur le cas de Sindiala, ñi may interpeller, parce que posté naa sur le sort de Djiby Ciss, ma laaj maire Sindia déjà suuf si kan moo ko jaay Djiby Ciss. Problème bi xam naa ko, mais le problème privé de Djiby Ciss ak lépp lu fa xew, sama yoon newul ci loolu. Man damaa am cible, dafa am fu may xool. Léegi nag soo leen may attaqué, da ngeen di laaj Aliou Faye. Aliou Faye bi mu may attaqué, moom lan moo ko ci fekk après? Dem leen ngeen xooli archive yi. Moom bi may attaqué ndax Thierno Diagne laa ko ne tappale moo la ci dugal, te yéen ñi may attaqué nii yëpp tappale kese moo leen ci dugal. Mais boo leen nekkee ci lu wóor, kii bu waxee lu amul, dem leen ngeen porter ko plainte. Voilà, parce que tey jii Aliou Faye libéré nañ ko, mais 10 hectares yooyu mu jaayoon entre Malicounda ak Djilakh, 10 hectares yooyu Thierno Diagne moomu ko, donnuwu ko, mais moo ko defaral kayit suufu askan bi, fayalee ko boru Aliou Faye pour ñu mën ko libérer. Aliou Faye moom suuf sos.
Te zone boobu, bés bu ma waxee ci foofu, yéen ñëpp di ngeen ut foo leen jëm. Laaj leen Sele Ndiaye ndax jaayu fa 6 hectares. Bàyyi leen bu nit di xeexal askan, ngeen xam li fi ne, ngeen di continuer seen tappale. Man wax naa leen ne faalewuma ku ma mere. Bu ma attaque doon def dara, kon Macky Sall moo may njëkk a rey wala mu sànk ma. Munu leen ci man xeer. Dañ di tax rek ma def ay révélation yoo xam ne bugguma di egg foofu, parce que man li may bëgg mooy ma wax ñoom ñu arrière, ñu reculer, bàyyi alalu askan bi. Mais su ma sañee du ma am ci ñoom dëgg. Thierno Diagne ba yomal xiyaam, tant que mu ngi nekk mairie Sindia, ñu koy fay suñu xaalis, muy tappale. Bés bu tappalee ma gën a wax ko, parce que mooy signé kayit yi, lépp lu fa am moom moo leen koy def. Kan moo fayal Aliou Faye 10 hectares yooyu? Kan mooy wax gars yi nañ lotissé mu ñëw signé? Kan la? Bi ñu commencé di leen ko wax ngeen ñuy attaqué ba léegi, da ngeen war a xalaat ñi nga xam ne dañuy feebar du ñu faju, dañuy feebar du ñu faju, ndox bu ñu naan amul, courant amul, ñu ngi agressé waa Sindia guddi ak bëccëg. Yéen ñi ko jege, kenn ku nekk jox na la parcelle nga tabax, jox la oto nga nekk sa biir donkaasi gi, faalewu leen ñeneen ñi. Dem leen ngeen xool stade yi nekk Sindia, commune u Sindia bi yépp ba mu daj. Ngeen dem xool yeneen communes yi seen stade yeeg yooyu, même xale yi fi ñuy football, fi ñuy sax fooye amu fa. Mbalit, poussière, dëkk baa ngi tilim dara. Même sàmm yi fa nekkoon, seen déeg yi seen nag yi doon naan, lotissé nañ ko, jaay ko, lotissé ba lotissé lagune. Loolu moo am Sindia. KMS 3 jaar ci digg dëkk bi, ngeen di jooy ndox. Ñaata usine courant? Thierno Diagne dafa taxaw fëgg dënnam na li am ci man ci usine ci sama commune amul ci benn commune fii, di bàkku. Ban doomu Sindia mooy liggéey? À part ñu jaam loola, duñ la embauché. Xam nga laaj naa leen fii 64 60 millions 400 mille francs yuy tooy fort, ma junju leen. Boo leen bàyyul di ma attaqué, dina yéen seen waa ji dina delluwaat ci biir. Voilà, kaso jombul kenn. Man mii su ma defee naa dem ñu tëj ma, teg ma ci yoon. Kon ku deful, askan bi di torox, ñiy dee, ñi ñuy teg ci ay saretu mbaam pour ñu dem accoucher ji, ñi ñuy agressé di leen gor, ñi nga xamante ne amuñu courant guddi du ñu génn pour charger seen portable mënuñu ko def, fajukaay bu baax mu amul, ndox bu ñuy naan amul, xalaatu leen ñooñ. Ku ñu woo pour teg la ci yoon justice ngeen di wax naan bu ñu waxee ngeen ciy wax. Waxoon naa leen ne ku dul Jibi Siis dina nekk victime, parce que di nga moom sa suuf sax Sindia nga jaay ko un jour ñu jàpp la tëj, parce que seen système bi ci tappale lañ ko sos ak jaay suuf. Ñaata at, ñaata milliards moo dugg Sindia? Ñaata milliards? Kan moo mën a joxoñ mu ne projet bii Thierno Diagne tabax na ko biir Sindia mot na 200 millions? Dem leen ngeen calculer chaque année li muy voté ci budget ak li mu jot a jël ci budget boobu, ngeen xool ndax gis ngeen dara. Amul fenn ci commune Sindia, les 19 villages, amul lenn lenn. Classe yi ngeen doon fen ten tubaab, Babacar Ngom moo ko fa tabax, du moom. Léegi ngeen bëgg ñu noppi, te moom bu génnee boo ko xoolee oto yi muy yéeg, këram yi, ñeenti jabar, tabax, gas ay forage, nekk ci donkaa sigi, ngeen bëgg askan bi di torox ne duñ ko wax. Ñun mën nañ leen faale, ñun nekk leen fii ngeen di saaga ba suba ngeen xool. Su ma génnatee moom su amee ay mbokk nañu wax ay tappalekatam yi, sukkoom yi, taalibeem yi mu yor ñu koy défendre di fen ci réseau yi. Bu ma génnatee di ngeen dégg musiba, parce que man wax naa leen ko, bu ma neexee suba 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 mu dellu. Bu doon soxor la, su ma neexee suba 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 mu dellu ci kaso bi, parce que yor naa ci moom loo xam ne ci ay tappaleem, su ma ko génnee suba mu dellu ci kaso bi. Loolu du sama objectif. Sama objectif mooy li yàqu yàqu na, mais lii ñëw mu gérer, parce que dafa am njaboot, war na ruus yenn yi, am na ay doom, am na ay jabar, dafa am loo xam ne moom moo ko war a jomb. Tey jii tey ñi ko wër di ko jay, tappalekat yi koy dugal ci tooxi duuna, bu demee tëdd du ñoom ñoo koy tëddal place am. Spirale la nag, xes nga dugg, continuer sa suul bukki suli bukki bi nga bañ a màndu toog. Bu amee ay mbokk nañ ko ne cee nee na tappale bi ngay bàyyi Thierno Diagne, ñi nga àndal ñu lay jay dañ lay dugal, bu ñu la tëjee du ñoom ñooy ñëw toog sa, bu ñu la tëjee ñooy taxaw fii naan say jabar nangam ñu ngi nangam, kenn faalewu la nangam nangam, te seen toj-toj yu bëri fekkee woo toj-toj yu bëri am na ñu dàq dóor Thierno Diagne ànd ak moom nekk foofu, ñu ngi foofu, xam nañ leen te dinañ ñëw ci ñoom.
Benn par benn. Mais fi mu nekk nii, képp kuñ ci waxal tooñ la, parce que Thierno lañ jox suñu signature, moom la ñuy fay salaire. Donc man moom laay wax parce que mooy sama employé, du ma wax kenn, moom Thierno laa responsabilisé. Je vais dire son nom, qu'il pleut ou qu'il neige. Ku mu naqari, xoolal nooy def, te Yàlla na la Yàlla may xolu muñ, parce que ça fait plus de 20 ans ñu nekk di aar Sindia, ñun di ci teg suñu bët, parce que lu ñu moom la depuis ci Ousmane Lo. Ñi xamul nag ñooy wax, mais Thierno su ma déggaloon man wala waa Sindia déggal ma, kon tey heure bi waxuma la doomu Sindia du chemin, mais ñi dul liggéey du bëri, te fajukaay dina am ci commune bi yépp laay wax nag. Fajukaay dina am, booy dinañ am stade digne de ça, ndox dina am, courant dina am, parce que lu mën a nekk la. Li nekk ci doomu usine infrastructure Sindia amul ci beneen commune. Mais boobu ba léegi ban njëriñ la leen amal? Formation bu baax amul, tali yaa ngi yàqu. Fi nekk ni chauffeur tali Thiès, route nationale, chauffeur yi dañuy dawal di dugg ci ay baax, di taxaw, ñu ñëw di leen agressé, di dugg ci koñ yi di gor waa Sindia. Courant amul, dara amul. Ñun ñuy wax ngeen nekk fii di ñu sonal. Li ma leen di yëgal benn affaire la: Thierno Diagne dañ koy fay salaire, mu nekk ci mairie bi. Bu wàccee suba, kenn dootul dégg turam ci ñun, comme Ousmane Lo. Te incha Allah kii ñëwaat nekk maire Sindia, noonu la ñuy jëflanteeg moom. Bu ko tegee ci yoon, ñu jàppale ko; bu ko tegul ci yoon, ñu jàkkaarloog moom, parce que ñun on a compris, ñun dañu comprendre li nekk di xew. Voilà, loolu laa leen bëggoon jox comme message pour ngeen yem seen place, parce que du man ak yéen. Seen roi boobu, seen buur boobu Thierno Diagne sax tuuti na ci sama xëy, xejul ci moom. Il faut ngeen xam loolu. Boo leen ma poussé nag ba ma egg ak moom foo xamul, di ngeen ko tooñ, parce que xam ngeen ne tappalekat la, ci tappale la mos a dox, te ay tappalekat ñoo ko wër, ñu ko dàq dóor, ñu ngi foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Le Thié depuis Paris. Comme que nee ngeen dañ maa rapatrier, loolu lay mer, moom lay inalee Thierno Diagne. Maa ngi nii sama kër, pavillon nag bu ngand, am sama jardin, am lépp. Je suis à Paris, kenn rapatrié wu ma. Wax leen lu leen neex, lu xaj mënul ci ngooñ mënul leen ko ci man. Salaamaaleykum wa rahmatullah.